Ndax ku ne xam na ni live La Baronne barki démb bi biñ ciy wax, dañoo ni dañuy ket jàppale waa kër famille Pouy. Alors man ma nekkoon ki nga xamante ni maa doon recevoir xaalis bi. Donc loolu moo ma tax a jóg, moo tax ma ñëw def daal di def benn live ci compte La Baronne, parce que maa ngi fii ak waa famille Pouy, macha Allah, pour ñëw. Xam nga rek affaire xaalis, comme affaire xaalis dafa xaw a doy waar. Donc moo tax ma ne xaaral ma ñëw def direct bi ci compte La Baronne TV, comme foofu lañ ko soso woon, pour ñu ñëw joxe li nga xamante ni nii moom lañ indi fii nii. Waaw, comme alalu mbooloo la, tu vois, te àdduna dafa doy waar te dafa tëradi, moo waral live bi tey. Macha Allah, ñu ngi fii, ñëw nañ fii, accueillir nañu accueillir bu rafet, macha Allah. Ñu nekk ay nit ñu baax, nit ñu am gor. Waaw, mi ngi noonu. Léegi, comment dirais-je, ani grand bi. Léegi famille baa ngi nii toog, maman ngi nii toog. Waaw, maman ngi nii toog. Waaw, mi ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen gërëm, di leen sant. Mi ngi noonu. Waaw. Aha, macha Allah, jërëjëf. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Amin. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, yaay booy, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Te daa am ku ciy sànni kàddu.
Macha Allah, ñu ngi sant Yàlla. Waroon na leen bañ a fekk, mais dañu xam ne ñoo bokk, ndaxte sénégalais ak moromu sénégalais, yërmande dafa dugg seen diggante. Li ngeen def nii, yéen a initiative ngeen jël, ñun yëguñu ko sax. Xam nga yëguñu ko. Dëgg neex Yàlla, ngeen dox ci dégg nga. Kon nag lépp loo xam ne def ngeen ko ci rek, tànk suñu borom ñu fay, Yàlla leen fay.
Amin.
Ci barke Seydina Muhammad. Gërëm nañ leen, sant nañ leen. Famille yëpp laay waxee. Sant nañ leen. Lépp leer na. Li ngeen bëgg lépp mu leer, leer na. Jërëjëf.
Ok, amin. May grand aca da ngay wax téléphone. Ah, moom mi ngi ne day wax téléphone. Waaw, léegi comme demee na noonu te ah da nga cee bëgg a sànni kàddu. Ah waaw, d'accord.
Leeralal mbir mi daal. Leeralal mbir mi, waxu kër gi ñu wax ne dañu koo jox. Femme bi daf ñu woo, proposé ñu. Woo ñu sax si via Baronne. Ci la wax ne daf ñuy abal. Abal la wax nag, may ñu kër. Bu kenn wër naan dañ ñoo may kër. Daf ñuy abal ba suñu situation changé. Mais ba léegi amaguñu ku gisaguñu contact femme bi. Donc via la Baronne la wax. Dañu bëgg a xam ne ñëpp ne ñun amaguñu fu ñu nekk. Mu leer nañu nag.
Waaw kay. Déedéet, montant bi sax, yaay booy, dama koy wax. Oui, alors que kii, waaw, waa team 2 heures du matin. Bon, La Baronne TV, man rakam Kumbis Framaren GP mi ngi noonu. Nee na ñoom amaguñu kër, te tamit ndaw si wax ci live La Baronne barki démb, muy mama Oumy, li mu wax leer na. Nee na moom waxul ni da leen di may kër, te bi mu duggee ci live bi tamit loolu la wax. Journaliste yi ñoo dem bind seen bind, mais moom waxul loolu. Dani dafa aal di bu ñu bëggee mën naa leen a aal fi ñu nekk, ndax man sama kër étage la, am na bu mag. Voilà, benn doom rek la fa nekkal, ma nga France. Donc ça veut dire que mère bi moom kese moo fa nekk. Exactement. Donc mën na leen a aal bu ngeen bëggee ngeen ñëw dëkk. Exactement. Kon nag mi ngi noonu. Léegi nag li may wax ba wax ko mooy xaalis bi laa bëgg a, oh, sama téléphone baa ngi waaj a sa décharge. Li ma leen di bëgg a wax mooy xaalis bi nga xamante ni moom lañ fi récolté démb te ñu wax ko, dañ ni woon il paraît c'est 325 000. Ah, léegi 325 000, tey dimanche la, am na koo xamante ni nii démb ci guddi gi la ñu envoyé, ci ngoon gi noonu tardement. On est dimanche, donc am na ñoo xamante ni ñu te heure bi ma jug tamit mënu ma woon dem jëli Western bi. Donc c'est un montant de 20 000 francs ak 30 000 yi des. Donc demain incha Allah, bu soobee Yàlla, dinaa fi jël numéro téléphone bi nga xamante ni nii dinañ leen ko mën a defal Orange Money, montant de 50 000, incha Allah, bu soobee suñu borom. Li fi des nag mi ngi nii, li ma fi yor mi ngi nii, maa ngi leen koy compter léegi ngeen gis ko, parce que affaire xaalis da taman mii Nga xamante ni damaa bëgg lu leer, moo tax ma def ko en direct pour ñu ñëpp xool ko. Voilà, kan mooy compter? Waaw kay, am yaay booy gaawal tuuti rek parce que téléphone bay day waaj a déchargé. Waaw. Ñu ngi koy jéggalu nag, du suñu coobare ñuy wane li nga xamante ni dañ koo joxe, mais dafa nekk loo xamante ni par rapport à man la, man mi nga xamante ni maa doon récolter xaalis bi. Yaa ngi dégg sama, dama bëgg rek mu leer, affaire xaalis la. Aha. 190 nga def tag léegi, taxawal fa comme kii rek la. 190, loolu ñaata la? 50 000 ak 50 000 muy ñaata?
200.
Waaw, non, da nga juum. Déedéet, juum ngeen. Bàyyil, joxal kii mu calculer la, xaaral. Ah, maa yay kay, maa yay di affaire xaalis la nag moo tax.
50, da nga koy boole, da nga koy def, nga def par boole. 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 50, 10.
Waay.
Jox ko Fatou mu def ko noonu, waaw. 10.
Mi ngi ne waa tem bi. Ah, 290, ok. 300 yu manqué 10 000, boo ci tegee 50 000 ñaata la? Muy 340. Jeex na tàkk, suba dinañ ko jëli, dinañ leen ko yónnee. Mat na. Waaw koy waa, alors bye bye. Lii la ñu bëggoon, mat na, macha Allah. Du lu ñu gënal, waaye il fallait mu def ko ndax affaire mbooloo la. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal yéen ñi ngeen xamante ni ñëpp, yéen waa Team 2 heures, ñu ngi leen di ñaanal li ngeen bëgg seen biir xol, yal na leen ko Yàlla defal ci barke Seydina Mouhamed. Yàlla yombal la leen lépp. Ku nekk xam na ni crise dafa am, ku nekk xam na ni crise dafa am, waaye ku ci nekk yëkkati nga li nga am ñoo jox ko pour ñu jàppale suñu mbokk yi. Donc ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Maa ngi dem, jërëjëf, kontaan nañ. Di sant nag la Baronne TV, moom mi nga xamante ni mooy suñu taaw, di suñu yaay. Ñii ñaan Yàlla, Yàlla le wëral wéral wéral baatam ba mu mën a def, ndax lii du yam fii nii, dañ koy continuer daal di def benn association boo xamante ni nii daa ngi yaa ngi dégg pour diaspora bi, ku ci bëgg a def nga def, ñu mën a jàppale doomu aadama yi nga xamante ni nii, yaa ngi dégg, dañoo nekk ci quelques difficultés. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Jërëjëf, merci beaucoup, bye bye. Mimi, ñu ngi lay sant yow tamit, ku sonn ci affaire yi nga di sant sama gars yi yëpp nag. Ah, ku ma lim damay, su ma limee damay juum. Voilà, exactement, su ma limee damay juum. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal. Yàlla nañ Yàlla dolli sutura ci barke Alaaji Fàllu. Jërëjëf.